Di nuyu itam imaamu raatib bi ci dëkk bi ak maamu yi borom dëkk bi ñu koy jàppale, góor ñi, jigéen ñi, mag ak ñi ak ndaw ñi, ñu ngi leen di nuyu ci baatu xalif général bi taifati Laayeen, Seydina Maam Alassane ibnu Seydina Mandione Laye ibnu Seydina Imaamu Laay Mahdi. Ñu ngi leen di nuyu ci baat yooyu, di leen siyaara, di leen sant, di leen gërëm, di nuyu itam seen doom ji nekk fi di Maguette Ndiaye ak ñi muy ànd ci taxawaay yi. Ñu ngi leen di gërëm ci lépp, di ñaan suñu borom mi yor kantan, yàlla na leen dolli kantan, Yàlla mi yor xéewal, yàlla na leen dolli xéewal te dolli ko mboolem jullit. Waaye wala doo wax ni bu tëj bu tëccam perantal neexee, ndey jaay jàpp ca mbagg ya. Su fi gune yi mënee dara, mag ñaa ci jàpp. Waaw, waaye bu mag ñi croisé woon les bras, gune yi duñu mën a doxal dara. Kon ñu ngi sant mag ñi, di ñaan seen taxawaay yàgg. Li gën a jafe ci jamono mu wér, mu defal leen ko, defal nu ko. Ñu ngi sant bu baax, di dégg bu baax, di gërëm ñépp, di ñaan li ñu fi andi ñun ñëpp xam nañ ko, waaye nu sant Yàlla xabla salika, ndax wax naa ca Cambérène ni diggante daaw ak ren lu ne Yàlla def na ko fi. Rey na fi, teral na fi, tëral na fi, toroxal na fi. Ma ni ku musal ci loolu ba fa nga toogoon daaw nga toogaat fa ren, amel nga Yàlla cant. Ñu sant ko, ñaanaat ko ci yërmandeem, mu gungewaat mu musal ñu ci yooyu ba nu toogaat fii di ren. Wa ma zalika ala llaahi bi asiisin. Yomb na ko, Yàlla nu ko defal. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi hamdihi, wasalaatu wasalaamu ala rasuli, atamu salaat wa salaam ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Ayyuha asaadatu alkiram, ixwanuna fi diin wa nasab, sukaanu Ngor wa Wakaam wa ahyaanuha, fadilatu العلماء والأئمة والمقدمين، سلام الله وبركاته ورحمته عليكم وأهلكم. أيها الإخوة في الله، فإننا نعالج معكم موضوعا هاما وهو الإحسان فيما بين العبد والنفس. إن الله سبحانه وتعالى لم يسابق سرائه ولم يكلف تكلف إلا ليهود النفع في الصريع والتكليف إلى الإنسان. وقال تعالى: ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى. كما قال جل شأنه: وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. وقال تعالى: أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. السرائر وتكلف بمصعبة المعي وسابون ولا ينفعان إلا باستهمال. فقال الإمام المهدي عليه السلام: أوصيكم يا أصحابي وصحابتي. Bala maa dugg foofu, ñu ngi sant Yàlla ñu ñu gunge daaw ba fi ñu toogoon daaw ñu toog ci ren, di ko ñaanaat ci yërmande mu defalaat ñu ko. Cant gu ñu lëkkale ko mu ci Yàlla nekk ca soppeem ba di Rasulillah. Ñeen way tedd yi ci sunuy mbokk, di sunuy mbokk ci diine ak askan, ñu dëkk Ngor ak Wakaam ak ñi leen wër, ñun borom xam-xam yi ak kilifa yi ak muxaddam yi, musal ak Yàlla ak barkeem ak yërmandeem Yàlla nekk ci yéen ak seen ñoñ, yéen bokk yi. Danañu waxtaan ak yéen ci waxtaan bu am solo, mooy li ñuy wax rafetal di nga xam ne dafa war a nekk ci diggante jaam bi ak boppam, moom jaam bi, ndax suñu borom dafa wax ni wàccewul yoon yi, andiwu ko itam lu mooy mu doon saabu bu nuy raxasoo. Moo tax mu ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam te maa Anzalna alayka alquran li tasqa. Yow nabi, wàccewuma alquran ci yow ngir mu andil la coono, dama la ko wàcceel pour ñu jëriñoo ko. Mu ne nag kon sunu borom nee na mu ngeen sàkku fii ci àdduna la ngeen di amee àllaaxira, waaye ku ñëw ba àllaaxira nag doo fa mën a sàkku dara. Kon nag ñun sàkku fii li nga xam ne moom la ñuy bëgg ëllëg ci àllaaxira. Waaye mu ne bu nu topp yàq gi de, bu nu topp coow yi it, bu nu topp pay, nanu fonk diine te rafetal ko. Nu tase sunu borom du ñu xersawu te Yàlla nee na inna Allaha laa yuhibbul mufsidin, bëgguma ko yàq. Dama leen a digal ngeen topp ngeen war a topp te bañ a fàtte seen bopp te jàng ngeen sama téere bi man Yàlla. Kon na ngeen am xel ne li ma wax ni képp ku def lu baax naa la fay lu baax, képp ku deful lu baax bu ëllëgee naa la fay lu baax. Mu ne nag yoon yi ak kilifa yi fi nekk andiwu leen fii lu may rek ñu jéem a yolomal nit ñi ñu mën a jàll. Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ne usiikum ya asaabi wa sahabati bi an tuqsiru wa taxtasilu fi wa tansubu fi dunya. Yéen taalibe yi ak bokk yi, maa ngi leen di nekk ñu fóot fii te sangu ci àdduna moo gën ñu fóot ñu ci àllaaxira. Mais ñu fóot suñu bopp fii ci àdduna moo gën ñu dem ba ci àllaaxira ñu dinu fa fóot. Te wajudoo xët si ngeen xët set ngeen a fekk maa ami loolu la ngeen defoon aadiram di teew. Ñu ne ko bàyyi laay loolu na may mën a amee, mu ne wal kaatibal amal wal xawli laa yaxfilaani saatan wala yazukaani saasatan wala faasa. Mu ne kii bind yi ak yeneen yi du sàggan minute, du sàggan génn wàllu minute, ku nokki xam na ndax lëf dina la romb fii loo bëgg a wax nokki ka rek xam la rek def benn manière boo xam ni kookoo tax ngay wax, waaye da nga ko mën la wax ci kaw. Yàlla nee na yooyu xam naa ko. Seydina Limaamu ne wa ajtahidu fi sadaqaati, na ngeen di farlu ci sarax. Lu muy jariñ? Mu ne li annaha tadfa'ul balaa wa taqi masaari asuu. Mu ne ba mu ne sarax day jiñ balaa bu doon ñëw, day jiñ nit nërmeelu gu ñaaw. Dana nekk itam parisol ëllëg ci àllaaxira ca bis bu tàng ba. Te suñu borom nee na wa anna laysa linsaani illaa maa saa. Jaam bi amul lu mooy lu nga jëf, defoo dara, nekk fi lu la neex def, pakkatal waxtu yi, doo julli, doo woor, moom sa bopp la neex def ba lee ñu naan nañu daje ca kaamil ba, Yàlla passé na foofu. Ndax kon waxam dafay tepp ko, dafa bëgg nga góorgóorlu ci jaamu gi, la nga ci yàq nag boo fi jógee ñu jàng mu effacé. Waaye waxul na ngeen nekk fi di def leen neex ba jóge fi rek ñu ñaan nuy waxul loolu. Seydina Limaamu mu nag ne wala yanfa'ukum maalukum shay'un illa ma akaltum fa afna. Alal yi jëriñul kenn dara lu may liñ ci lekk mu rees ak liñ ci sango mu rab. Wa maa qaddamtum lillahi wa rasul ak li ñu jox Yàlla. Wa ta'ibu jibaarakum bi salaati, mu ne ngeen tàmmal seen cër julli ak xoor, sellal alal yi ci asaka, te nafsa maalikum bi sakaat. Waaye jàllale rek, jàllale rek, jàllale rek, boo ko jotee du sàmba mu ne ma dem fële te ñëw, bu defee lu baax jotee nga taxaw nele ba ñu def ko ca nga naa allahu akbar laa yooyu Yàlla ku xam lépp la, nee na xam naa li jëkk, xam li mujj, ngir maa jëkk maa mujj. Sunu borom nee na naka seen alimaam ñu tëlee gaa ñi nga xam ni ñooy rafetal ci àdduna danañ ñëw al am aw yiw àllaaxira. Kon mu ne allahumma yassir lana al ihsaan ila anfusina, Yàlla na nu jàppandal ak rafetal ba nu mën a wommatu ba jëm ci kër ga nga xam ni ñëpp ci dal suñu xol nekk mooy àjjana. Yàlla na ko Yàlla defal. Mu ngi sant nag kilifay dëkk bi yëpp.
Di leen gërëm, di ñaan Yàlla, Yàlla yokk seen lépp lu baax. Ma ne Ngor gi, waykat wa dane woon: goree ci waa Ngor yaa yokk seen ngor. Mag ñi fi nekk jar nañoo sant, ndax bu ñu xëñul woon ku ne yaatalul ñu leen yenn yi duñ ko fi man. Waaye mag ñi ci dëkk bii, lépp lu jëm ci diine ak ku ko fiy def si, mag ña de gune yi day takku, mag ña takku. Kon mag ñi ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla na leen fi Yàlla yàggal. Di ñaan itam ñu góorgóorlu ci jaamu Yàlla gi, julli ca la, woor ca la, asaka ca la. Waaye nag di def ñette yooyu te lu te ca dëkk ba yow it dafay effacer yooyu. Di julli, di woor, di natt asaka, te ñu fen ko yow, di tëjëxa nit ña, di def lu bon ca suuf di ko wax, te yaay jiit jàkka, yaay nodd, yooyu yëpp soof na Yàlla. Ngir alima nafsun ma ahdarat. Bu ngeen nokkee xam naa, bu ngeen sëqatee xam naa, bu ngeen xëddama koo xam naa, bu ngeen jógee xam naa, bu ngeen toogee xam naa, man Yàlla tere réerum. Kon Yàlla na nu Yàlla teg ci siraatal mustaqim. Nu ngi ñaan dëkk bii, Yàlla na fi Yàlla yàggal jàmm, Yàlla yàggal fi xaalis. Man kat dinaa koy wax ngeen di ree, waaye Yàlla na nu Yàlla may xaalis, Yàlla na nu Yàlla may xaalis, Yàlla na nu ko may te mu lew. Bu nu ko may, Yàlla na nu ci xeer ci ñu def ci lu baax. Waaye rek kat ku amul xaalis léeg-léeg nga mere ku la deful dara. Kon Yàlla na nu Yàlla may xaalis. Ñu ngi gërëm itam suñu kilifa gi toog di Seydi Maam Alassane, di ko sant, di ko ñaanal, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te yàggal na ci ginnaawam. Kilifa gu baax la, gu jiitu, gu mën a jiite la, gu teey la, gu am yërmande la, gu tabe la. Kon sanga bi, Yàlla na fi Yàlla bàyyi, bàyyi ñu suñu gannaaw. Di gërëm suñu rakk yi itam, ku mel ni Sëriñ Ousseynou ak Mouhamadou Bassirou ak ñoom wax gaa yi fi ñëw, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm. Ndax kat am na ñoo xam ni bu seeni mag jógee du leen tax a jóg, am na ñoo xam ne bu seen mag diglee du ñu def, am na ñoo xam ne bu seen baay diglee sax du ñu def. Kon ku ci am njaboot boo xam ne ñu nga topp sa ginnaaw, boo nee dee toog leen ñu toog, boo nee taxaw leen ñu taxaw, boo nee dem leen ñu dem, war nga leen a sant. Nu ngi leen di sant, di leen gërëm. Yal na leen fi Yàlla bàyyi, bàyyi nu fi te bàyyi ma fi. Waaw, bàyyi ma fi, waaw, bàyyi fi mboolem jullit te defal na jàmm, def ko ci réew mi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.
Muy maire Mamadou Diaw.
Muy maire Mamadou Diaw.
Ut na def jël, moo jël lépp.
Moo jël lépp.
Sar su boppam.
Sar boppam.
Su mbir mele nii.
Su mbir mele nii.
Moo dimbali Maguette Ndiaye mi sëriñ bi gërëm.
Moo dimbali Maguette Ndiaye mi sëriñ bi wax.
Te Maguette yàgg see sonna.
Te Maguette yàgg see sonna.
Kon nu ngi ñaanal Mamadou Diaw.
Kon ñu ngi ñaanal Mamadou Diaw.
Yàlla guddal fanam.
Yàlla guddal fanam.
Yokk meereem.
Yokk meereem.
Ba mu naat lool.
Ba mu naat lool.
Mamadou Diaw, jërëjëf.
Nee Mamadou Diaw, suñu maam Daara ne jërëjëf.
Sant nañ la bu baax. Dinaa sant itam.
Dinaa sant itam.
Doudou Hann.
Doudou Hann.
Bu Cambérène.
Bu Cambérène.
Fii tund la woon bu rëy.
Fii tund la woon bu rëy.
Waaye Doudou.
Waaye Doudou.
Buñ ko ne liggéey dëkk diine ji rek.
Liggéeyu.
Diine ji.
Diine.
Bàyyi na lépp lu mu doon def. Mokki moroomam. Ñu ca Cambérène. Comme moom moo fi ñëw nag. Def ko. Tey moroom mën nañ ko. Ñu gërëm ko. Ci taxaw bi ñu taxaw Alaaji Maguette Ndiaye. Asalaamaaleykum. Loolu rek lañ ci doon wax. Ndax waxi sëriñ bi kenn mënatu ko topp. Jërë ngeen jëf.
Li ma tax a di wax sax mooy damay gën di sant Yàlla, parce que jamono ji ni mu mel léegi ak ni mu bindoo ak ni nit ñi melal seen bopp, boo amee ñu ci mucc nga sant Yàlla. Jamono jee nekk, man de sant naa Yàlla lool, sant naa Yàlla lool, kontaan naa lool it ci sama waa kër, parce que jamono bi dafa nekk jamono bu ñaaw, bu bon, boo xam ne kenn déggootul ak sa ndey, kenn déggootul ak sa baay. Nga nag boo amee seen mbokk, ñoom ñëpp ñu déggoo nekk benn, doy nag sant Yàlla, doy nag sant Yàlla. Ma de sant naa Yàlla lool, te it lii rek laa leen doon ñaanal Yàlla, Te Yàlla nangu na ko, def na ko. Alhamdulilah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah.
Gannaaw ba nu sante Yàlla, julli ci yonante bi alayhi salaam, yéen mbokk yu tedd yi ci diina ak askan, boroom xam-xam yi fi daje ak kilifa yi ak muxaddam yi, sanga baa ngi ànd ak njaboot bi leen nuyu nuyoob lislaam, mooy mucc Yàlla nekk ci yéen ak yërmande Yàlla ak barkeem. Yéen sanga yu tedd yi, fal narji'u ilal maadi, nanu dellu gannaaw, teewal subab wooteb maam Limaamu Laahi bi alayhi salaatu wasalaam. Nan teewal sunu kanam ci awaleen maa ba ca tund ya ak xur ya ak yaatu penc ma ak dalub géej ga ak bàkkub duusam ya. Mu jaay ban géej ga di tontunteeg góor ga kenn, moom géej ga muy tontu Seydina Limaamu. Kon su soo yaatewul bàyyi laay di yuxu ca kaw di wax kalimatu laa ilaha illa Allah wa mu jaali la naasi jubla ca nit ña, woote bu sell boo xam ni mu ngi ko jële ca boroomam. Yàlla yónni ko ngir nee na Yàlla moo ko tànn, yónni ko ci xeet wi, ku dégg ak ku déggul. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani xawmi liyubayyina lahum. Yàlla du yónni benn yonente ci xeet woo xam ne déggulantewul ak ñoom ay lang. Il faut day yónni koo xam ni day déggoog ñooña wax, waaye du jël benn. Wa ma arsalna min rasulin daal, mu ne du ñu yónni benn yonent illa bi lisaani xawmi, ndare ca làmmiñ ña mu ko yónni. Moo tax ba nga xamee ni sang bi agsi na fii, mu nga takku sol yére yu weexam ya di bàgg ci diggante bi di wax: haajibu daa'iya Allah yaa maxsara insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum. Moom borom taraay bi tey muy wax loolu, ñu ngi naa a tuuri maam yaa ko jàppale. Waaw, ci wan xel lañ ko yónni. Moo tax Baay Ablaye ne waxaale anna mursal ila kafaatil xalqi, dañ ko yónni ci ku bind. Lan mooy mission? Mu ne li yaxbudu wa muxlisan kama fi kutbi nasal. Dañ ko yónni ci xeet bi pour mu woo leen ngir jaamu Yàlla te sellal jaamu ba. Waaye nag ñu ne daal nañu dem ca xamba ya, ndax dañu defe ne daal nga daa jàpp mag ñaa ko jàpp. Waaye rek muy bàgg diggante kër ga ak tefes gi. Loolu daal lay bàgg di ko wax ba yàgg ñu dégg mu naa la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, njool maa nga sow ba. Loolu daal ñu di ko wax ne ah, Limaamu dof na. Waaye daal boolewu ca dara lu may baat boobu rek lay wax. Ba yàgg yor yor dimanche keroog ñu ne ndékkiwul, dafa takku daal ñëw nag ba ci benn bi dal naa ji boo daayala waaye masaral insi wal insi inni rasulullahi ilaykum.
Wax ñu ne wa anna limaamu junna, ay limaamu def na waaye nañu ko jëli, ñu jëli ko ne ko loo wax? Mu ne Yàlla mu yónni ci yéen, ci ndey yi ak baay yi ak mag yi ak rakk yi. Nee na daal maay seen ndaw yéen, moom mu yónni ci yéen. Nee na maa ngi leen di dénk nag ci yéen gi ma yónni ci yéen, usibukum aydan bil iyaal fa innal iyaal yasuquna. Man dañu maa yónni, ku mu neex wuyu, ku mu naqari bañ. Waaye yéen wuyu nag, li ma leen digal mooy ngeen sàmm njaboot gi, ndax kat kenn ku ne sa njaboot dina la jiital ba ca kanamu Yàlla, ne Yàlla kii de moo doon sama baay, wala moo doon sama ndijaay, wala moo doon sama jëkkër, waaye wala mu yamuru lanaa bi taatillaahi, digalu ma woon ma jaamu Yàlla ak tarakani wa atlaqani, damaa bàyyi woon rek may deew lu ma neex def. Kon nag Yàlla jël sama àq ci njaboot sama kilifa gi. Moo tax njaboot gi responsabilité lan si war koo xam ni war nañu koo xam bu baax. Bàyyi lay nag nit ñun ñi ma woo de wala mu yamur lanaa illaa bi taatillaahi, topp leen Yàlla rek. Yàlla nag moom li yéen ci yéen. Wa kama ahsan limaamul mahdi yu ilal mujtama'i, la mu njëkk a def effacé ko mooy caw. Limaamu caw la tuddoon, wala dindi naa caw. Yéen ñi ma gëm nag ñëpp dindi ngeen seeni sant. Ñoo ndox ga kat sutti na nag sa baay bii nag ñu sant la sant nga di ko dindi. Mu ne ñun ña maag ñoox suñu baay ñëpp dañuy sante laay rek, ngir laa ilaaha xayrahu wala rabban siwaaw, te bu ñëppoo ca la ñuy dellu. Mu daal di wax ni Yàlla moomu yónni ci yéen, waaye nag jaamam bi laay njëkk a waxal. Mu géej dal di dox la ñu sa gëm ca mag ña topp ko. Ñu ne waay waay limaam akbar na waaye day xaru ji, oh coow lee bari, day xaru ji. Bay laa ñëw taxaw jàkkaarloo géej, gannax ba ne dëgg dëggu si ko, mu ne mu joxoñ ko, tourné ko, arrière loo ko, ne ko dellu gannaaw. Mu ne dëgg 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 dëgg, mu ne wanal bahra laa yujawizu xatti. Mu dal di rëdd tànkam ba ni géej yemal fii, géej na dëgg dëgg yem fa. Mu ne wa anal bahra laa yujaawizu xatti, yéen yéen a ma xamul, waaye géej gi xam na ma, géej gi jéggi suur. Ci la ñu dëkk ba tey fi mu nekk. Mu ngi la nag sant laa yi jubluwu ci lu may mu dindi gi rëy rek, ngir Jóob sant ma nga ne Njaay la, ku nekk ne nii. Waaye laay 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 Mamadou Maxtaar waaye fi mu ne mu wax nañ ne woo naa leen ne tekk nag yor yorab altine la dal ñu penku nag ne sarxa sarxa yaati, walaay penku yi penku dana ñëw, xarba xarba yaati, sawu sawu dana ñëw. Mu ne nag mag ñi naka limaamu ñi def gëm naka limaamu penku nañ ñëwee, mu ne ñooñu ñëw ci ñaar: ñëw ngir gëm si ma wala ñu ñëw ngir faj ci seen aajo. Sunu borom xel seen naa jël ndam li sutura ya, ndam li teraanga ya andi fii ma wootee ba ku si bëgg a di foog nga ñëw fi te dem. Wa kaana nekkoon na moom Seydina Limaamu nag yursilu di yónnee asaaboo taalibe ilal basaatini naa ci tool yi nit ña li yaxrusuuna ngir ñu bayal leen ko. Nekkoon na moom Seydina Limaamu di faj soxla bor ya, daana jox nit ñi nga toog xam ne.